Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Musuma fi bëre bii mooy sama deuxième fois. Inauguration bi tey laa fi soog a ñëwaat.
Tey bi nga ñëwee nga xool stade bi, lan nga wax?
Kontaan, am mbégte bu baax a baax. Waaw, li may wax tey, ñaari tànk laa fi ñëwee. Muy waa parce que ñoo xewle Franc am combat bu mag a mag, waaye Jàmbaar Production dëgg combat bi. Moo tax ñaari tànk laa fi taxawee tey. Di ñaan incha Allah.
Waaye câble yi génne leen ko fii.
Boo gisee amateur yi ni ñu nekk ci stade bi fees
Kontaan, kontaan, li lamb da ko nangu. Wax dëgg Yàlla.
Ñu bari ñu ngi am xel ñaar sa combat ak Ama Baldé dina am du am, loo ci wax? Di nga ko bëre. Yaa ngi waajal léegi. Ah, jot nga certificat wala jot nga ko? Yaa ngi sant. Jërëjëf Modou. Merci.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.